Xamante ni moom mooy Aram Seck tàmmul plateau nag, da daan nëbbatu, mais tey dama ne ko da ngay ñëw. Aram, jëlal micro bi. Tey dama ne ko da ngay ñëw, mu bëggoon ànd ak gàngoor nag. Ma ne ko Aram nag, yow tamit mënoo ànd ak gàngoor. Da ngay ànd rek sama xarit Kumba Cuuraay mi nga xamante ni ci kanam dinaa ko woo mu jaagaar jaar nga ñëw taxaw sama wet. Donc ñu waxante man ak moom yu baax. Aram.
Waa Dieynaba.
Soxna si Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax, Dieynaba.
Alors, qu'est-ce que ça fait?
Ah bon, on est à l'aise, merci beaucoup.
Ah donc voilà.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Dieynaba.
Garmi, démb ba ñuy wax, daf ma nekk moom dafa bëri kersa, dafay kii. Ma ne ko nag boo yor genre réseau nag yu mel nii nga xamante ni macha Allah, ay soxna yu valeur ñoom ñoo ci nekk, da ngay ñeme écran nag. Te yow macha Allah da ngaa jongo ma. Sama làmmiñ ak làmmiñu ñeneen.
Waaw, man nag xam nga Dieynaba, man maam ji ma yar Aram la tudd. Les Aram dama leen respecté trop. Aram Guèye moo ma yar, mais ci nitu nit bu jigéen bi tudd Aram, day am fayda. Non sérieux, non sérieux, day bari jom. Day nangoo liggéey, day am caractère.
Merci beaucoup.
Waaw, xam nga yooyu bu dajee ci yow dëgg-dëgg boo ko ëmbee kersa du wàññi dara.
Ba pare nga sant Seck.
Waaw, très bien, xam nga loolu c'est important. Waaw, Seckeen yaa nga ni.
Waa Cekkeen, waa Cekkeen, waa Cekkeen a ngi nii, waa Cekkeen.
Tey de wax dëgg Yàlla majorité la ci plateau bi de.
Mais yow, est-ce que da nga waruñu la woon yóbbu ca Cekkeen ya sax nga nekk?
Non, benn la nan jàkkaarloo, jàkkaarloo dàq.
Donc macha Allah.
Bàyyi ma jàkkaarloo moom.
En tout cas Cekkeen yi tey moom ñoo jël le pouvoir donc ci fin wu Yeewu Leen bi, macha Allah. Alors Aram, yow yaa jiite donc li nga xamante ni moom mooy Réseau national des femmes leaders donc pour le développement et l'entrepreneuriat ak du leadership féminin. Leadership féminin sax lañ doon waxtaanee barki démb si suñu émission Libidor. C'est très très important. Jigéen ñi xam ne ñoom ñoo nekk au début et à la fin de tout développement. Alors événement bi ngeen pare kon week-end bi 5 ak 6 di kon occasion boo xamante ne da ngeen di permettre jigéen ñi pour ñu gën a wane seen bopp.
Waaw Dieynaba, tout d'abord avant may commencer, ma nuyu la bu baax.
Maa ngi lay fay.
Di leen remercier ci invitation bi. Kontaan nañ bu baax. Di nuyu aussi ñi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi. Club Cekkeen.
Voilà.
Di jagleel benn nuyu spécial tonton Garmi, nga xam ne suñu soppee la, macha Allah. Di nuyu ñi nga xam ne si mooy ñi ñu seetaan.
Ak Coro.
Coro mbaa mooy ñi ñu bokkal plateau bi rek, oustaz sama doomu baay, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Jagleel une salutation spéciale les membres du réseau des femmes leaders. Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Comme ni nga ko waxee, les femmes leaders dañuy préparer benn événement. Mu nekk la petite foire de Dakar. Ñuy lancer la quatrième édition le 5 ak le 6 décembre, incha Allah, fee ci Radisson. Donc réseau femmes leaders dañ ko mettre en place pour un peu accompagner l'autonomisation des femmes, favoriser un peu l'initiative des femmes ñu mën a entreprendre, bañ a toog rek.
Toog moom baaxul moom ci benn jigéen moom. Jigéen ñi moom yaakaar naa léegi sax je pense que comprendre nañ ko ne toog baaxul te ñoom ñoo yor kër yi. Ji góor ñi lu ñu joxe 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 dépense, ñoom góor ñi.
Bilaay du mat mbay.
Du mat.
Du mat, ñoo koy yokk.
Waaw, jigéen
Wallaay mbay du mat. Ak lu ñu mën a joxe rek, am na loo xam ne li jigéen ñoo koy def. Kenn mënu leen fay.
Moo tax nag ñu yëngu ci genre réseau yu mel ni c'est très important. Donc initiative wu donc foire bi loolu la. Tey jii nii def nga première, deuxième, troisième bi, yaa ngi ci quatrième donc saison bi.
Édition.
Mun nañ ko wax nag édition bi. Est-ce que jot nga am yenn ci résultats yi nga xamante ni seetlu ngeen ko gannaaw ba ngeen defee événement yi ba noppi?
Waaw, am nañ ci résultat yu bëri parce que réseau bi ñu ngi ko lancé en 2017. Donc c'est parti d'une histoire personnelle boo xam ne si man maa ko jotoon dund. Nekk femme, am master 2, di liggéey, nekk cadre dans une entreprise. Malheureusement après mu perdre sama emploi. Mais mu fekkoon mu bëgg entrepreneuriat. Dama teel a bëgg entrepreneuriat, à l'âge de pratiquement 20 ans ma commencé nekk di entreprendre ci jënd jaay, transformation. Donc bi ma perdre sama emploi, mu nekkoon lu metti, mais ñu wax alhamdulilah parce que fekkoon na ma nekk ci milieu entrepreneuriat bi. Donc loolu moo taxoon man ak quelques amis ñu jóg mettre en place le réseau pour di inciter femmes yi, malgré que ñi ngi liggéey wala liggéeyuñu, ñu mën jóg def action entrepreneuriale boobu noonu. Donc bu ñu defee suñ première édition, def suñ deuxième édition, gis que ne femmes yi dañu jóg mobiliser wu ñëw dugg ci réseau bi. Parce que dañ ne góor baax na, mais jigéen aussi ci lu mu dugg rek dafay am ndam, parce que jigéen am na fulla, am na fayda, te pare am na rigueur ci dugg ci benn métier boo xam ne ci def tey da koy respecté. Loolu nekk loo xam ne si dañ koy rafetlu. Aujourd'hui, soo ma ko permettre, ma jaale famille yi nga xam ne si ñoom ñoo perte seeni doom ci li nga xam ne si moom mooy gaal gi wala désert bi, bu ñu ko fàtte, ñaar yëpp dafa am. Ñu ngi leen di jaal, di leen masawu. Ñuy woo suñu moromu jigéen ñi nga xam ne si ñi ngi ci dëkk bi, liggéey bu ñu xeeb, nañ jóg def dara.
Tekki nag, suñu borom moo ko yor. Mën nañ tekki ci dëkk bi, mën nañ tekki ci bitim réew, mais suñu borom te kum dogalagul nga dem ci voie normale, nga jéem a xool loo mën a def fii ci biir dëkk bi, parce que ay jigéen yu jàmbaare ñu ngi ci biir dëkk bi di jéem te ñu ngi gis résultat. Loolu moom dañ koy rafetlu, ñu ngi leen di woo ci loolu, ñu jóg wuy ci réseau des femmes leaders, ñu wan leen yoon, ñu xam naka la ñuy def pour entreprendre.
Coro.
Alors, pour adhésion bi, comment ça se passe?
Adhésion bi yomb na. Am nañ numéro boo xam ne si soo ci wootee, 77 539 17 20, soo ci wootee mën nañ la jaay carte de membre.
Gindi la daal.
Gindi la. Am nañ aussi un réseau Facebook boo xam ne si de 13 à 14 000 membres, réseau national des femmes leaders. Am nañ trois groupes de WhatsApp yoo xam ne bu nekk fees na, macha Allah, 250 membres, jigéen ñoo xam ne si dañuy jënd, dañuy jaay. Ñu créer ñun suñu bopp benn canal de distribution boo xam ne suñu amee suñuy produit, ñun ñoo ko ñu def bi lu ñuy wax mutualisation. Suñu biir.
Jëndante ci seen
Suñu biir. On a trois groupes de WhatsApp, 250 membres yoo xam ne si, macha Allah, fees na. Am nañ groupe WhatsApp boo xam ne 13 000 membres yoo xam ne si canal de distribution la pour réseau membres yi ne ci biir réseau bi.
Très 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 important.
Ci yan secteur d'activité ngeen di évoluer? Parce que depuis sànq bi ma lay dégg, jënd ak jaay rek laa dégg.
Alors il y a pas que des femmes.
Voilà, il y a que peut-être que du commerce rek mooy domaine bu jigéen ñi mën a yëngu.
Jënd ak jaay bi, c'est vrai, benn secteur la, mais du jënd ak jaay bi rek. Am nañ secteur yëpp, parce que foo ne 13 000 membres, wax trois groupes de WhatsApp, 250, donc du jënd ak jaay rek, secteur yu diversifié la. Transformation produits halieutiques yi ñi ngi ci, femmes membres yi ñi ngi ci, ñi ngi ci aussi artisanat bi, ay femmes yoo xam ne si dañu créer secteur boo xam ne jigéen ñemewuñ ci woon dugg, muy artisanat bi, di defar li nga xam ne si ñun dañ ko yittewoo, muy dàll. Soo xoolee une dame bu tudd Olidien, dafay defar ay dàll, tout ce qui est chaussures en cuir vrai, sac, ceinture, lépp lu jigéen soxla ci wala góor aussi, parce que da ko diversifier. Marque bi mu tuddee ko Idole. Boobu benn exemple la, bëri na ci, mën naa ci citer yu bëri, mais c'est juste un exemple que donne. Du jënd beeg jaay bi rek, ñi ngi ci secteur d'activité yëpp, ñi ngi ci coiffure bi, ñi ngi ci ñaw bi. Ñaw bi bëri na, bëri na.
Jigéen ñëpp kay dafa mel ni ñoom ñëpp dañuy ñaw léegi, jigéen ñi, voilà, ñoom ñëpp dañuy ñaw. Peut-être am na benn question bu ma bëgg a poser par rapport un peu ak foire bi, comment ça va se dérouler, mais surtout soutien yi nga xamante ni autorités yi peut-être ñu ngi leen koy indil, parce que ay jigéen ñuy jóg, c'est vrai, entreprendre, il faut que ñu am aussi benn ndëgër laay, maanaam am socle boo xamante ni ça doit être benn socle ci wàllum administration wala ci wàllum état, pour ñu mën leen a jàppale ngeen dem ci kanam.
Waaw Dieynaba, tout d'abord xam naa ne li ñuy mettitlu di ko naqarlu rek mooy suñu ministère de tutelle, muy ministère du commerce, parce que soo nee par exemple jënd ak jaay, ministère du commerce moom moo nekk ministère de tutelle bi. Bind nañ, mais jusqu'à présent amuñu un retour positif pour ndimbal. Donc ki nga xam ne si wala ñi nga xam ne si mën nañ leen remercier ci foire bi, ñu jàpp nañ si bu baax, mooy ministre de la femme Ndeye Saly Dieng Diop. Jàpp na ci bu baax a baax a baax. Te ak édition bu ñu mënti am, su mënul déplacé wu moom ci jëmmam, dina yónnee délégation cabinet bi, ñu ñëw jàppale jigéen ñi, ñëw ci foire bi jënd. Parce que jàppale foire bi du leneen lu dul nga ñëw jënd ci jigéen ñi li ñuy exposé. Keneen ki ñuy remercier mooy ministre de la jeunesse, parce que peut-être que ne tranche d'âge yi dafa xaw a diversifié de sorte que Waaw, Néné Fatoumata Tall, ñu ngi koy remercier bu baax a baax a baax.
Néné Fatoumata Tall.
Sama frère nag di ko remercier bu baax, muy Cheikh Ba, Cheikh Amadou Tidiane Ba.
Lay lay.
Borom Medina. Donc foire bi su mënee am tey Su mënee am tey, ginnaaw suñu borom moom la, moom moo jël en charge Radisson, parce que Radisson lañ koy defee.
Muus mu bëla la amul ci réew mi.
Ku xam Radisson xam ne xaw na cher.
Yombul.
Moom mu jël prise en charge bi yëpp. Nañu dem leen ngeen liggéey, man maa ngi seen ginnaaw, lu ngeen sóob dinaa leen jàppale. Kooku dañ koy jagleel un remerciement spécial boo xam ne si boobu ba léegi suñu mënee def première, deuxième ba suñu troisième édition, moom la.
Waay, ministère yi yëngu Ministère yi yëngu leen, ministère yi yëngu leen, ngeen xam ne jigéen ñi dañuy liggéey.
Xam nga, Dieynaba-
Xam nga li gën a metti, garmi, nga baal ma, li gën a metti mooy jigéen ñi entreprendre, nga foog ne ko góor a nekk ca gannaaw. C'est très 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 difficile, c'est extrêmement difficile ci xol. Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax baax ci loolu. Jigéen ñi dañuy jóg di liggéey, mais jigéen bu jóg di liggéey dem di wuti wàllu, ñu naan ah na dem, góor a nekk ca gannaaw.
Dëgg la.
Te fekk ne jigéen ñi dafa ñoo yor réew mi.
Et puis Dieynaba, il faut que ministères yi ak yenn agence yi ak direction yi ñu xam en dehors de liggéey bi ñu yor pour le monde, pour le pays également, Dañu am benn devoir par rapport ak société bi, dañu am benn devoir par rapport ak citoyens yi, parce que jàpp ci yenn événement yi nga xamante ne xëj na day tax tey jigéen ñi duñu wër di duñu ñaan wala duñu xaar kenn, muy jigéen muy góor, képp koo xam ne mu ngi góorgóorlu pour bañ a ñaan, pour bañ a xaar kenn ci dara. Pour man, état bi ak ay démembrement wam dañu am obligation jàppale ko.
Boo laajee sponsor yi, ñu foog ne que keneen na nekk sa ginnaaw.
Parce que xam nga lu tax mu am solo? Économie réew mi, secteur informel bi daf ci am part Te soo gisee entrepreneuriat, surtout jigéen ñi, ñu bëri accompagner wuñ leen pour ñu mën a formaliser seenu liggéey.
bu bëri.
Donc su ku ci mel ne le secteur de l'entrepreneuriat avec le ministre Dame Diop, moom mi ngi ñuy jàppale bu baax. Soo ku ci mel ne le DG COSEC Mamadou Dione, mi ngi ñuy jàppale aussi bu baax, surtout ñuy formaliser wu di ànd ci entrepreneuriat bi, ay institutions yu mel ne COSEC. Suñu waree exporter produit bi, daf ñuy jàppale bu baax. Waaw.
Garmi.
Waaw, xanaa di wax ne rek nga dalal Kumba Cuuraay, ndax moom itam xam naa ne sunu miin na kër gi. Waaye di wax ne léegi sama maam Aram dafa wax lu am solo, jëmale ko ci autorités yi nga xam ne nii dañu war di jàppale ñi nga xam ne ñoo yor yenn branche te di ko doxal. C'est très important. Mu tudd ci léegi Ndeye Sali, ak lu xew-xew rëy rëy rëy, su mënta teew dina fexe ba yebal fa ay nit pour ñu teew. Ba pare nag dina seet la nga xam ne moo ca war tamit mu def ko. Loolu moo valable ci Cheikh Ahmed Tidiane Ba mi nga xam ne mii kenn du tudd ku baax ci réew mi, ci koo xam ne clé li président Macky Sall bëgg mi ngi ci fal gi mu ko fal, waaye digganteem ak population bi, c'est très important. Parce que nit ñi moom da nga leen fonk rek mu fonk.
Dëgg la.
Moom nag ku jox cër population ak jigéen ñi.
Kooku moo yor caisse de dépôt et de consignation.
Kon nag dëgg-dëgg, kon loolu moom su ñëwee jàppale leen tamit nekk tam lu am solo. Ak Fatoumata Nene.
Nene Fatoumata
Fatoumata Tall moom tamit, macha Allah, muy ministre de la jeunesse, te loolu moo ko war. Mais ministre de la commerce moom tamit, lettre bu tabbi sa bureau.
Assom Diatta.
Lettre bu tabbi sa bureau, càmbat ko rek. Mais tam ñi ko ñi fexe tamit ñi ko war a àggale nañ koy àggale tamit léeg-léeg.
Ñu yor courrier yi.
Dañuy téye lettre yi ci diggante yi.
Muy ma.
Te buñ dee dal ci kaw ministre bi la ñuy dal, loolu baaxul.
Gar mi mun naa yuuxu.
Waaw.
Man damaa waroon a yuuxu mais du ma yuuxu. Non, dama waroon a yuuxu mais du ma yuuxu. Waaw, dama waroon a yuuxu te du ma yuuxu.
Sérieux,
waaw, mais dinaa yuuxu fi ma war a yuuxuwee.
C'est sérieux, sérieux. Moo ko daal nañu bàyyi xel ci Waaw, nañu bàyyi Nañu bàyyi xel daal ci kilifa yi, di leen dimbali, parce que tamit loolu tamit
Journaliste yaa ngi yuuxu. Dinaa yuuxu fu ma war a yuuxu. Jigéen bu fi liggéey ñu ne góor a nekk sa gannaaw. Jigéen bu fiy liggéey ñu ne góor a nekk sa ginnaaw. Non, c'est vrai.
Non, mais Mais parfois, je comprends pas tout ça li ñu ci bëgg.
c'est extrêmement difficile. Mais non, mais waaw, wax ju yegg.
Waaw, dëgg la, waaw, ci lu wér.
Wax ju yegg.
Ci lu wér, ci lu wér.
Wax ju yegg dafa ko moom. Moom mi xam na li may wax parce que femme entrepreneur la. Ji góor ñi
Dafa metti nga def sa initiative ba pare liggéey ca ba mu àgg ca toorte ga Ba pare ñu jox ko keneen.
ñu ne diwa nekk ca gannaaw. Non, c'est extrêmement difficile.
Dafa xaw a metti ci xol.
Donc nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Te jigéen ñi ngi góorgóorlu nag, di wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar ngeen de.
Te nag même sax bu ñu mënul sponsoriser, nañu teew wala nañu ne xam nga nit mu def dara nga ne ko ah waaw góor. Loolu rek yokk na jom. Waaw, yokk na jom. Waaye peut-être que ne que waaw diwa nekk ci ginnaaw wala diwa nekk ci ginnaaw, fekk na ay jigéen ñoo nekk ci nee naa naa yuuxu, nee naa naa yuuxu fu ma war a yuuxu.
Déedéet, bu leen ko yuuxuloo, bàyyi leen ko mu jaar ci keneen, bu mu fi yuuxu.
Bu ma demee bay wax daal damay jaar ci digg bi.
Waaw, d'accord, dama ne déggoo li ma la wax, wax bu yegg dafa ko moom.
Waaw, mais waxal nag, parfois day baax nga wax nag.
Dañuy dalal kenn koo xamante ni Dañuy dalal kenn koo xamante ni dafa bokk ci réseau bi.
jaar ci digg bi.
Non, bàyyi naa mu sedd. Dañuy dalal koo xamante ni dafa bokk ci réseau bi, day exposé aussi très rapidement.
Kumba
Kumba Cuuraay, man dama ko fan parce que yenn saa yi dama koy gis mu dem Europe, gàddu sac bi, def ko odo, di dem dëkk ak dëkk pour mën a jaay cuuraay. Donc c'est très très
Jeena ba kii bi ma koy gis muy jaay cuuraay, man aw ma 15 ans.
Kumba, ñu ngi lay nuyu.
Kii vraie femme entrepreneur la. Bi ma koy gis mu yor mbuus di jaay cuuraay, man aw ma 15 ans.
Kumba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waa plateau bi. Di nuyu sama papa Mamadou May Gar.
Maa ngi laa mbay, maa ngi laa fay bu baax.
Di leen ziar yi ñëpp. Di leen wax ni macha Allah, ñun jigéen ñi, bu ñu góor ñi bootee rek, jàppal ñu rek, dañuy dem.
Ndeysaan.
Dëgg-dëgg ay jàmbaar lañu.
Dëgg la.
Li may wax nag mooy toutes les femmes leaders et toutes les femmes battantes ñu ñëw ci exposition bi. Ndax foire bi du yam pour le 5 ak le 6. Yamul foofu. Dañ koy bërale ba mu neex.
Dëgg la.
Dañ koy bërëng.
Waaw, dañ koy bërale ba mu neex. Parce que trois fois la, macha Allah, dañoo nekk ay femmes battantes yoo xamante ne duñu ñii ñun, duñu ñun kese. Ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Ñoo nekk ci ginnaaw. Mais yow, ban façon gowee nga nar a indi ci foire bi? Loolu laa bëgg nga wax ma. Ak yi nga ma waroon a jox, lu tax indi loo ma ko?
Xam nga nag, macha Allah, dama am gowe naanaa boo xamante ne dama ko defar.
Waaw, boobu dama koy defar moom, gis naa ko.
Waaw, léegi nag comme mënuma ko woon indaale ndax lii moo ñu indi, Waaye maa ngi yéen la, ndax man TFM mooy sama télé.
Dëgg la de.
Te nag dafa nekk sama virus. Bu fi ñëwul dafa am lu may sentir.
Waaw.
Ndax dafa am ay frère, am ay sœur.
Dëgg la.
Am ay pap.
Dëgg la.
Fi ñëpp.
Dañ la bëgg, Kumba Cuuraay. Léegi nga ne gowe naata, nga ne gowe lan naana?
Gowe naana. Waaw, parce que bu seddee dafa am yu odeur yoo xamante ne faaw nga koy dund. Waaw, boo ko dee dund.
Man de miin naa cag-cagam ba, mbay.
Gowe naana.
Akama miin cag-cagam ba.
Kan si?
Kumba Cuuraay.
Da nga waaw, cag-cagam ba.
Miin naa cagam, waaw, miin naa cag-cagam ba de. Waaye moom nag day sama mbokk.
Dëgg la.
Xam naa ne Paris googu mu dem.
Jaar Bruxelles.
Yàgg na de. Dafa am jigéen ju baax ju naan maa jigéen. Bi ñoo fal Miss di leen wane ca France, maamam moom la ñu yóbboon ca Paris. Dool ko ca oto yi di ko wërale. Mu yor ñuulaay bu rafet, macha Allah, ni mu def. Boobu jigéen ju ñuul dañ koy màggal.
Dañ koy, dëgg la.
Kon moom lii mu def date, lii mu def tey datewul tey. Ak jom ak fayda, nangoo liggéey. Teg ko fenn, teg ko ci benn loxol góor.
Macha Allah.
Loolu yàgg na ci moom.
Yu baax lay def.
Loolu moom daf ko donn moom, wax dëgg Yàlla.
Yu baax lay def.
Waaye cag-cagam bi moom miin naa ko.
Waaw.
Waaw.
Ma ne Yu baax lay def.
Cag-cagam bi miin naa ko loolu, mbay.
Am na benn pompe boo fi mësoon a indi, je pense que ci Saint-Valentin bi la woon wala journée de la femme boobu noonu nga ñu pompé loo noonu ba léegi xet bi mi ngi des. Kon ci ñu mooy bi am ceeb bi. Waaw, boo paree tamit cag-cag bi na ñëw rek, xam nga, pour ñoom ñi ñoom mën a
Ñëpp dañ ciy bokk, macha Allah, ndax cadeau yi nga xamante ne dencal nañ ko waa TFM, incha Allah dina nekk ci foire ba. Waaw, ndax TFM, macha Allah, nee naa leen yéen ku ñëwul ci yéen baaxut, wóorut.
Sa stand ban numéro la?
Man numéro 18 laa moom.
Dégg nga, gis nañu organiser déjà, faram fàcce nañu stand yi ba xam ku ci nekk ban stand ngay nekk. Loolu moom mooy organisation événementielle. Doo ko tâtonner, da nga koy mën. Ñaata exposant?
Mado ci la bokk.
Mado ci la bokk.
Mado ci la bokk ak Awa.
Awa, waaw, Awa, waaw, Ndindi juste, voilà, Awa, waaw.
La solution.
Waaw, Grazelia.
Ba pare ñu koy gërëm moom mi nga xamante ne mooy Aram. Parce que boot ay jigéen dafa métti.
C'est ça.
Ci dëgg la.
Te macha Allah, nga boot ay jigéen ñëpp, nga dégg ak ñoom, dafa neex.
Dëgg la.
Te ñun ñëpp dafa tëddee ñaaxaanaay, ñun ñëpp mu boot ñu.
Macha Allah.
Tette ñu. Macha Allah. Xam nu muy doxaleeg ñun. Kon jërëjëf, gàcce ngalaama.
Ah, Aram.
Ndax macha Allah, zéro faute à toi.
Ah oui.
War na.
Ah oui, yow dañ lay tàcc parce que
Mais la moo tax ngeen ne les femmes leaders?
Mooy femmes yi nekk ci kanam.
Jàmbaar.
Jàmbaar, jàmbaar yi, voilà.
Kon nag moom na ko ñëpp déggandoo te ñëw.
Voilà.
Waaw, liggéey.
Donc rendez-vous donc le 5 et le 6, incha Allah, ca Radisson ngeen gis kon jigéenu jàmbaar yi nga ne 60 ñaata?
70.
70 exposants. Donc la ñu rek daal di am nañu dem xool yi jigéen ñi li ñu rek daal di liggéey. Mais comme ni may doon wax Aram tout le temps, sànq ñu démb ñu ngi ci doon waxtaan, ma ne femmes yi nekk aussi ci yeneen i domaine nekk nañ aussi ay femmes leaders, nañu ñëw ci réseau bi bokk ci, parce que yaakaar naa groupe bu toll plus de 15 000 membres, c'est très important ñuy demalante di defalante, ndaxte yaakaar naa yéegalandoo dóorandoo. Donc loolu lu am solo la. En tout cas ñu ngi lay encourager, Aram.
Merci beaucoup Dieynaba, di profité ci occasion bi aussi pour ne gouvernement bi nañ jóg dimbali jigéen ñi, parce que suñu bëggee ne dañuy redynamiser économie pays bi, nañ dimbali jigéen ñi, parce que initiative bi du sama initiative man rek, bëri na. Soo xoolee ci mois de décembre am na quatre expositions yoo xam ne si bu ci nekk ay jigéen ñoo koy def.
Effectivement.
Ki ci mel ne Mamiko nekk Femme Chic, mi ngi organiser nekk le 10.
Ak soxna madame Daf.
Madame Daf day organiser. Linguère day organiser, man marraine laa ci loolu. Donc initiative boobu noonu, soo xoolee man ma am 70 exposants sur deux éditions, nga dem ci Mamiko mu am pratiquement plus de 60 exposants, keneen ak keneen am 60, mais loolu soo ko multiplier, ñaata jigéen la ñu ne ci économie bi?
Ah oui.
Donc loolu noonu ñuy woo gouvernement bi, di woo suñu ministère de tutelle yi, nañ jóg dimbali jigéen ñi nga xam ne si dañuy liggéey. Événementiel dafa cher te suñu la dimbaliwul. Man stand bi su ma waxee li ma koy joxee jigéen ñi, ñëpp dañ naan ma doo ci génn, may leen jóguma pour génn ci. Parce que man damay yëngu ci entrepreneuriat, ma xam ne que ak man rek sama moyen peut-être du ma dem. Ma ne nañu def la mutualisation des forces, jàppal ma jàpp, ci la ñuy gën a am doole. Ñi ngi woo encore le gouvernement, madame Marème Faye Sall marraine d'honneur la, ñu ngi koy woo bu baax. Xam naa ne moom dina ñëw ndax yàgg na ñëw.
Woo nga ko baax mbay cey ki nga woo.
Rendez-vous bi.
Ki ko woo ku mu sa wuyu na la, dina la wuyu, amul ci réew mi.
Dieynaba, rendez-vous bi le 5 ak le 6 décembre ci Radisson. Soo ma ko mayee rek ma remercier sama ñaari frères yoo xam ne si dañ ma jàppale ci bis bi. Cheikh Issa Sall, DG de l'ADM, jàpp na ci bis bi bu baax a baax, première édition, deuxième édition ba troisième édition, heure bu ñu ko sumbee rek dafay jàpp ci édition. Ku ci mel ne El Hadj Malick Gueye, DG AGETIP, aussi jàpp na ci bés bi bu baax a baax. Di remercier waa TFM, remercier Mara Dia, remercier Yacine, parce que soo xoolee invitation bi ci 3 jours la ñu FM ne mën ngeen ñëw.
Mara Dia. C'est ça.
Pape Cheikh Diallo, Mado, ñëpp. Mado day exposé, day ñëw exposé. Donc ñu ngi leen di remercier bu baax, di jox rendez-vous les femmes leaders Radisson. Tombolaay nag mi ngi ñëw. Graziella Marina Bag Or.
Ah, kooku mooy Adja Thiam, suñu partenaire la.
Merci.
Donc en tout cas merci et puis ñu ngi lay encourager bu baax a baax.
Madame Niang.
Madame, waaw, Adji Thiam.
Madame Ibrahima Niang.
Voilà, c'est ça.
Adji Thiam.
Adji Thiam.
Waaw, kooku nag mooy jigéenu Mamadou Niang Paris door, sama soppe.
C'est ça.
Maa ngi moom rek noo yëndu bërki démb. Adja Thiam nag dafay jigéen bu am valeur, bu jàppale jëkkër.
Bu baax.
Marianne Mendy.
Waaw, c'est te loolu.
Marianne, waaw.
Te loolu dafa am solo.
Mais mënuñu lim ñëpp.
Waaw, jigéen joo gis bu jëkkëram dee jàmbaar, am na lu mu ko mën a apporter. Moom Adja moom foofu la teg tànkam.
Nee nañ derrière Derrière les grandes il y a toujours les grandes dames.
Jigéen ju Yàlla baaxal. Ah oui.
Donc Adja di ko nuyu bu baax a baax, mais aussi di nuyu femme leader yi nga xamante ñoom ñoo nekk ci biir réseau bi, et puis di la encourager bu baax a baax, parce que entreprendre Donc métti na torop, organiser événementiel bu
Merci, merci Dieynaba.
Metti.
ji mel dafa métti.
Lourd.
Donc c'est très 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 lourd. Bon, on parle en connaissance de cause. Donc di la ci encourager bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ay bor rek ci jëlee yenn
Waaw, yombul nag, mais takkal rek.
Accroché rek.
Voilà.
Xam nga li ngay wax, parce que sa première édition bi ngay def foire Habitat, macha Allah, mën nañ ne moo ñu jox courage pour ñu lancer wu.
Bu baax. Ah, mais
Te loolu Habitat la bokk, xam naa ne mën na entrepreneuriat la, mais Habitat la.
Mais
Sa première édition, xam nañ ne metti na. Nga dem ba yóbbu jigéen ñi Mali.
0 franc.
0 franc.
En tout cas merci. De toute façon, ci année 2021 bi dinañ leen convier ngeen ñëw ci beneen salon de l'habitat bu ñu organisé ici à Dakar, incha Allah, avant ñu dem Abidjan def yeneen ci ay événements. En tout cas merci beaucoup Aram ci li nga kon ànd ak ñun. En tout cas courage, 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 courage mille fois. Donc lépp dina baax, incha Allah.